Gëj ngaa dégg Aïcha.
Aïcha Fall ci seen xew ba. Ba tey laa ko gëj a dégg.
Ba tey ba nii nii déggoo ko.
Ba nii.
Man de su ma ko vocalé dootuma tontu, day may vu bàyyi ma ci biir.
Kon de man foogoon naa ne man dong la ko def di. Man su ma ko woowee day sonné ba dugg boîte vocale duma ko jot.
Ba xam nga ne kii ci tànk war la jëm.
War na ba pare kay daa jar a laaj. Waaye xoolal seetaan daal si ndaje ba bañ ko takkalee wujju ba léegi la indi changement.
Pour la ñuy toog di seetaan ba ñuy ànd ñun ñett la woon mu neex.
Aïcha daal fi ne boo bëggee dégg dëgg ba wujju wa ñëwee ba tey day balbalu naan xoolal sama wujju wi Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Ba mu ñëwee ba tey togguma yàkkuma mooy dem marché mooy def lépp. Nee na ma daal yow yaay del xëy di toog. Maman de la may woowee sax naa ma del xëy di toog ma ne dama ko iñaane sax li ko lii nii.
Dégg nga loolu. Waa Aïssa kan la yab? Kan la yab? Waaye ñun suñu pexe daf ñoo réer daa mel ni jànk de.
Ñun la yeb pexe ñun ma sa réer pexe du jeex.
Aïssa ñun ñett la woon, ñetti doomu penn daal ñun ñett. Kon boog Aïssa dem tey ji ba toog ci donkaasieem du ñu jaay lu jarut.
Fi ne daal Aïcha boo bëggee dégg dëgg ma nga jong ma mel ni ko neex dégg naa ndax man boobu ba tey déggante bu ñu bët waaye dégg naa ma nga mel ni ko neex ndax toggul yàkkul def dara xëy sangu toog ndékkeem di ko fekk léppam di ko fekk.
Kuy xëy di diw kay di nga jongo ma nag, boo duggul waañ da ngay jongo ma.
Ah leen daal laa bëgg ñu def na woon fa woon kase mooy solution bi de.
Fañ daan jaar. Waaye naa la xamal ñaar de, mbaa xam nga ne Aïssa xale bi bàyyiwu ko ci neen.
Man de gëwma loolu, gëwma dëgg la gëwma ne bàyyi na ko ci neen.
Xamante nañ suñu biir ñun ñett. Dafa capable nag, coupable criminel.
Nañu jël plan A bu échoué ñu jël plan B jaar fañ daan jaar.
Kon baax na, léegi xam nga lu ñuy def suba bu ñu añee ba pare jaar fi ñu dem.
Maay ñëw
Ñëwal boo ñëwee ma taal sama toñ dem jànk nag yow tamit
na nga fexe ba tey nag moom na nga xam naa la na nga fexe ba na nga sol plein ah tàmm nga heure bu ñu àndee nga pan ci yoon bi naa ma dama panne essence tey moom na nga sol plein.
ci laa dëkk bu ma yàq. Jànk wuy ma dëkk bee corona, dëkk corona lañ nekk.
Xamante nañ xamante nañ xamante nañ.
Bàyyi sa yi ngay def yow tamit, baal di ma yàq.
Aïcha Fall moom lii moom dina dakk ci nii wala ci naa.
Jeex na fañ daan jaar daal wuy ma balaa ah buñ ci bañ ba x.
Tamit dama toggatuma yàkkatuma yow te noppil toggatuma yàkkatuma ñun ñu nekk ci tali bi dox di wër di pot wàññi potu làmp.
Yàqatuma baleetuma
Di ko xaar.
Waaye nag xam nga lu ma fi indi tey? Cadre Anta. Waa Mariam, man lii ma def nii su ma fexe woon ba sëy bi amul fan laa jëm?
Moo ma jaaxal.
Tiit naa de. Li ma ci jaaxal nag sëriñ bu ma dem ñu ne ma sëy bi munoo fexe ba du am. Ma dem kër Anta, néegu Anta, saalu Anta, comportement Anta. Moom ak jëkkëram nag man damaa tiit. Ma ne lii su ma fexe woon ba amul fan laa jëm? Xaalis bi ñu ma tibbal jox ma nag.
Jànq nag da nga bëgg xaalis.
Ñetti fan damay fecc rek.
Moo la tax a wàcc nii de.
Barke yonent bi.
Diir waay.
Barke Yàlla. Waaye su ma fexoon ba sëy bi amul fan laa jëm?
Oh man na xam nga jànq lan mooy sama problème. Anta dama ko xam.
Hii
Xam nga li ñuy wax mbuusum gone yooyu ñu sol yàpp mag.
ak a leer.
Anta moom la. Du ma discuter ak moom de. Xam nga lu may def ak moom. Maa ngi moom ak pël ba. Nañ maa ngi iyoo nañ toog iyoo.
Xam naa mus na de. Récupéré na jëkkëram daal macha allah. Mais xam nga lu ma ci doon jaaxal mooy lim nekk mag.
Yow mag ñi buñ amee xale dañuy judduwaat.
Amul yaay. Kii moo ko mag. Foofu rek laa doon xalaatee.
Non.
Mais su dem doon tey su ma xamoon ne nii la wallaay duma ci ñaaw.
Yow Anta xam nga am na yar boo xam ne bu ma def si moom mën na composer ak nit ku ne. Yow xam nga Anta yow it nag.
Xaalis ba daal
Yow jànq xoolal boo xool man xaalis ba nu mu toll de.
dafa bari nag, mun ma ko wax.
Bu sëy bi amatoon nooy def.
Lii dama koy defar ba mu am. Bii xaalis ñu ma jox.
Ah waaye yow jànq xam nga xaalis bi la tax a nërmeelu nii.
Ba tey mën na ne njëkkee ba ma fa fekk nag ni ma accueillir.
Am yaram
Waaw, ma ne lii fan la amati bii njëkki bu bëgg jabaram.
muy wujjëm.
Ba ma la xamee ba léegi nag yow wax lu la leer moom amul. Kan mooy njëkk, kan mooy wujjam?
Ku am yaram kan fa fekk.
Njëkkeem wala
Wujjëm sax astafurlaa yaayam la daal.
wujju?
Ñëw na daal Anta nee na ma mama ma ne ko mu ne ma tata daf maa wàcc dafa wàcc njël li bàyyi mag tonton ne ma un an ferme jëlal ay.
Wujju nga xam ne boo koy wax sa tur yi du kebele. Mu mën a téye ja wujjam bii nii téye ko uuf ko.
Bo
Lii amul danga may yow dem yii
lii de la ma defal.
boobu wujjam
Yaa gis may naan la maa ngi dem kër Anta.
téye na ko de. Anta daal namul dara laf cat nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal laf cat.
Am xel daal. Daal xam nga lu may ñaan.
Waaye xaalis ba daal bari na.
Jànq.
Ñu dund nag ba Anta am fa bisu jàmm.
Yii boobaa dootu ko defati.
Dañu war fa dem nag di def di dindi di jaakar jaar di laal Ah.
Laa ilaaha illallaah. Loolu yeneen la. Loolu yeneen la. Pour Anta rek.
Damaa yàkkamtee gis sax sama sët nag.
Ah, macha allah.
Yàlla bu muy góor.
Namul dara daal.
Ah.
Namul dara, mu ngi ci état forme. Macha allah.
Waaw, sa téléphone bi nga nekk nag ba kañ?
Waaw, dafa am yu may lijjanti rek, mu waroon envoyé message ci def ma ko.
Xew?
Ah, yaa ngi sañse rek.
Waaw.
Wala wujj bee tax.
Wujj? Yow de xam nga ne sañse sama yëf la. Su fekkee ne wujj bi dama koo jàppee wujj. Ii, kon dëkk bi day yëngu. Laay lay lillah.
Te nga bañ a yëngal dëkk bi.
Dama koo zërig nii ba mu oyof rek.
Def ko ala naara.
Waaw. Ah, doomu naar lay waxee yow di fo ne. Yaa dugg ci naar gi kay ba jeex fa wut fa. Waa ma ne. Est-ce que doo jóg tëddi tamit, guddi na.
Tëddi.
Sama film bi may saan yaa ngi ma ko yàqal.
Tëddi wu ma de, man ci yow laa ay tey.
Dégguma la de. Daa mel ne man nopp bu bon bi laa la jox da lan nga wax?
Ma ne ci yow laa ay tey, ci yow laay faral.
Naan yow jógal nga tëddi.
Yow nan nga mënee depuis xaw ma ñaati ñetti weer ngi nii xaw ma ah may tëdd fee rek, am na yoo xam ne nag gone mënu ko mag ko.
Un an laa la may.
Maa jëlul un an.
Woo xale bi jox ko ay clé, jàngal ko ba mu mën. Dama ne nga jóg nga dem tëddi.
Eh, jëluma un. Kay tëddee rek moo dof man.
Ah, kon de di nga dof na di nga tëddi.
Waaye yow wuyu ma xol xoolal tëddiwuma de, ci yow lay fanaan.
Eh, yow laay waxal, dama bëgg nga jàkkaarloo ak man, xool ma nii bu baax. Eh, yow laay waxal, dama ne nga jóg nga dem tëddi.
Xool la ak yëg la moo tax ma ne ci yow lay fanaan tey. Tëddiwuma
Yow sama néeg fanaanoo fa, pare nga fa yàgg na.
sa diggante gàll.
Ba keroog may dégg wee ma nax ko nii ci samay loxo. Waaw waaw waaw, loolu laa bëgg a dégg.
Soo déggee wee ma fanaan, suba nga dégg wee nag. Créer wee par force laay def nag.
Loolu daal mën naa ne, waaye instant bi mi ngi lay xaar. Gis naa jànq bi tey daa def bu baax nag.
Ba ma jàmm comme buggoo ma fanaan sa néeg daal.
Ay la mu sañse, ay xale bi cuuraay la mu taal.
Xama rek yow.
Waa jeeg, ah jeeg daal ni nga toogee sa biir kër.
Ah, lu ñuy def?
Man de tey mbaxal mi dama cee lekk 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 lekk. Waxuma dara waaye ñam bu tooy laa gëj a lekk. Waa kaani gi nag.
Daa baax, daa baax ci nit nag.
Ah, macha allah, ñam bu tooy dafa neex, day dundal yaram.
Mu ne li ci xamul day togg ma ko de, sama doom jee ko togg.
Toggoo ko yow mii? Ah ah,
Xale bi de kudd moo damm ci loxo bi, togg rek lay def.
déedéet xanaa.
Yow nga ne lan Aïssa?
Sama doom jee ko togg.
Sa ban doom?
Ah, ku la ko taaja?
Ko yow Aïssa Fall yeewoo goo ba tey ci àdduna. Yow kañ ngay yeewu?
Kon damay nelaw ne.
Dangay nelaw yeewoo goo de.
Ah,
Yow xool nga xale bii.
lu ne ci xale bi
Même tuuti. Yow Aïssa jàkkaarloo nga ak gone gii.
bu baax.
Kii de li muy lijjanti bu sottee di nga puus moom mu ñëw toog gérer ba mu mat nag.
Man mi
Waaw.
Yow sa dof gi nee nga doo ci jóg. Nee nga yow sa doppooral gi doo ci jóg. Yow Aïcha, yow lii mbaa jàmm la?
Day nelaw yeewoogut. Kii chaque jour ñu xëy di ko yeete du musa yeewu.
Ma mu naan nag sama doom ji.
Naan sama doom ji.
Yaa ko def doom de, waaye moom wujju la la def. Mu ñëwee ba jël sa jëkkër accaparé, ah boobu la doon wujju de doom.
Nga wax mu naan mooy bale, mooy raxas, mooy fóot, ba mu fi duggee ba léegi deful lii deful la. Yow lan la?
Kii dafa neex.
yéen ah waa déet, yéen ñaar ñi yéen a neex.
Yow bañ dalee ànd ba léegi yow doo mës a yeewu.
Xale ba mu ne cëpp ci kër gi ba léegi lépp moo koy def, waañ sax duggatuma ci.
Ruube la.
Am na bu ngeen yëgul ba mu sëy see ba léegi sax Alaaji fanaanu ci man, maa ko may ay gi.
Déggal loolu.
Damay mag nag.
Eh, waaye kii yëngal léegi mu ñàkk jëkkëram.
Ki daa ñàkk te yëgu ko.
Kii léegi mu ñàkk jëkkëram.
Dafa ñàkk sax te yëgu ko.
Yéen ñi wéru leen de.
Mbaa yëg nga ni gaw ma li muy def ruube la. Fi nga genre yi suñu ko amoon na fa. Xale bi bu ñëwee di lemmi lemmal di meex meexal naan wujj bi, xam nga nu ko doon woowee tànta. Bu ñëwee naan ko tànta bàyyi ma fóotal la, génneel sa yére mu fóotal la, fóot paase, teggil ko ay bi, toggatul yàkkatul. Xale bi mooy togg mooy yàq di def lépp. Ndekete xale bee ngi róoma daal ci suuf. Laaj ma nu mu ko def, génnee ko diggu bëccëg, accaparé kër gi, toog gérer.
Génne.
Jëkkër ji mel ni ku ko mësul xam. Eh, ruube la gaw ma loolu.
Yow bàyyi ma kii, kii du ma sa yeewu.
Mani.
Kii du ma sa yeewu, xam nga lu ko jàpp? Tëju gu muy tëju ci kër gee ko jàpp, xëy na daa xëy génnul ba xam ne xew ci dëkk bi.
Gis nga yéen ñaar ñii da ngeen a mel ne ñuy nelaw.
Yow mi yaay nelaw.
Xam ngeen ne may da ngeen ne may nelaw.
Wooye
Yéen ñaar yéenay nelaw. Jéeg ba ñuy génne du Aïcha Fall mi. Aïcha Fall bi nga xamante ne góor gu mu ne laaxal ma nga fanaane araw mbaa nga soq.
Dans tes rêves.
Jéeg du ma gis nag ba jël dara di ko teg ci sama loxo, waxuma laa nga may génne sama kër. Kon loolu ngeen wax nii ba bàyyi.
Loolu nga yaakaar.
Xam nga lan moo ko jàpp? Kii dafa baax ba mujjee dof. Gis nga mbaax gopp dof la yéene.
Yow daal nee na doomam la, jàppal ne doomam la.
Sama doom la.
Nee na doomam la.
Xale bi du sama wujj, sama doom la.
Maye ay.
Wuy ma.
Déglu ma.
Bootal.
Bu baax Rogganti.
Rogganti. Tam-tamal.
Ayoo nene.
Def ci sëru njaago.
Tëral.
Teg ci maye ay.
Bu lay bif.
Teg ci maye ay.
Bu baax.
Booy daw da ngay
Baleetoo.
Dara.
Raq sa too nga ne defatoo dara.
Dara defatuma ko. Dara defatuma Mukk ci àdduna.
Yow fi mu toll nii nammatoo dara. Loo namm?
Te duma ko nam mukk.
Booy daw da ngay àbbi tànk. Déggoo ma de.
Yéen baa li leen seen wujj yi dàq moo tax ngeen defa ne man dañ ma koy def.
Ah.
Man duma yéen te doo leen mën a xamante nañ. Heure bu ngeen sonnee maay régler combat boobu. Yéen nag may dégg.
Yow dañoo fas Ñoo fas yéene rek sa combat.
Xam ngeen lan la, nañ leen wax suñu waxu bopp. Nañ leen wax suñu waxu bopp.
Da nga di suñu doomu nday rek.
Déedéet déedéet. Non, arrête.
Waaw, wuy ma.
Sama kër kenn du fa waxu jàmm.
Da nga di suñu doomu nday.
Ma maa copine kii mënta bëgg bëggut a dégg luñ koy wax fi mu toll nii. Xoolal nañ débat beneen débat.
Jéem ma ko Waaw, débat bu leen ci débat.
Nañ continuer ci débat mbaxal mi sax. Fi mu toll nii mënta dégg luñ koy wax.
En tout cas xam nga moom ñun ñett lañu, trio bi Yàlla moo ko def.
Te fu ngeen amee combat man ngeen di woo, ndax man ngeen ci wóolu, man ngeen ci yaakaar.
Fu pikiroo ñu naan fay doom. Kon bu ñu gisee liy raam nag bala moo jëm ca yàlla ñu wax la ko.
Looloo am. Daa ñu pervisé ñu ca.
Waaye gannaaw ba noonu nga ko gisee, waa doom day tampi.
Yow da nga soof quoi yow. Yow lay rek.
Da nga foog ñëpp a yem, da nga foog ñëpp a yem quoi. Newoon naa la bul insister, gis nga borom la def. Bàyyi bàyyi di yaakaar ni jabar Moodu Moodu ñëpp comme ñeneen gel yi nañ mel. Non non non, dafa am ay exception. Fall taxoon ni jëkkër ji Moodu Moodu la, boo demee rek boobi day yomb. Non non non, fii gis nañ ko xam ne benn jabar dañ ko maye ci ginnaaw jëkkëram, fekk muy bitim réew 10 ans. Surprise bu gën nga ne xam la woon, dañoo ñëw fekk jabar gi dafa vierge. Bul foog nii maanaam gars yi dem nañ bitim réew rek seen jabar yi dañuy nekk fi di foo ay Moodu Moodu. Non, ñi fi dàq foo mooy seen jëkkër yaa ngi fi.
Waxtaan bi neexoon na nag.
Trop. Yow man xama waxtaan neex na, xama waxtaan neex comme que yow nga woo dégg liñ la wax te Yàlla def na yow sa xelu bopp doy na la, war nga la neex def. Aja yow laa ngi noonu.
Xam ngeen lu ma leen di yëgal, dugg leen seen oto bi te dem, te ngeen wuti jëkkër. Man sama sëy dafa neex.
Doom yaay, sa sëy neex boobu lañ lay ñaan, lañ la ko yéene rek.
Yéen.
Wuy ma, xaw ma neex na tey, xaw ma neex na suba, waaye billaay booy dem da ngay àbbi tànk.
Looloo am.
Fu ngeen di lànge jiwaat?
Wuy ma.
Ñibbi sunu kër.
Ñibbi leen.
Suñu kër.
Sunu kër ñibbi.
Yéen nii daal Ndakaaru yi wuti leen jëkkër moo
Yow it. Waaw, wuy ma, bonne journée.
Yow la neex la ñuy def, ba di insister.
Waaw, uyu ma, kaay ma wax la nag de, xanaa moom man si kaawu jabar Moodu Moodu yu ma dajale yëpp, bii moo rek moo ma si të. Est-ce que xam nga loolu? Musuma dugg si dara échec mu échec. Bii laa dem, booy bi jàpp ma, tong-tongee ma si kër gi, wax ma lu ko neex, dàq ma. C'est la première fois mu may dal.
Waril feneen Fall, waril feneen. Kon ni ma la ko waxee rek, ñëpp yemuñu ko. Am na ñoo xam dañoo baax, am na ñoo xam dañoo bon. Naturellement am na ñoo xam ne ñu ngi fi ñoo gën a bon ñoo xam ne amuñu jëkkër. Ñoo am ñu am jëkkër laa la wax ne ñoo am ñoo gën a bon ñoo xam ne amuñu jëkkër. Donc fa am na benn instant dafa jaxasoo quoi. Booy moom wax na la boppam quoi, wax na la nii moom ku baax la. Fa lu bon moom, ah ku bon da ngay bon di dem rek, lu bon moom lu bon la quoi. Comprendre nga? Am na ñoo xam ne seen jëkkër ñu ngi fii mais taxul ñu ngi def lu bon, taxul ñu ngi def lu bon, taxul sa jëkkër mu ngi États-Unis wala fii ak fii moo tax ngay bon. Non, ñi bon ñu ngi bon ba léegi, ñi baax ñu ngi baax.
Waaw, mais baax na, baax na. Après man daal fu mu ne nii sama xel bi daal jaxasoo na ko.
Non, waril feneen, waril feneen.
Voilà, a bi cool na de.
Plan A daal bu coolee, plan B wa ngi fi. Dafa dëgër bopp. Bu màttee day dagg.
Plan A échoué, ñu jël plan B.
Ci ndax nit la.
Bàyyi ko foofu.
Ci dafa bëgg lu yomb. Yor xale bu ndaw mu lay baleel di la raxasal di la fuutal nga ne jàgg toog. Heure boo xëyee xalaatoo dul diw sa yaram ba mu niin pour lan?
Ma jaaxal ñun ñuy jaag jaagi ci naaj. Waaye wuy ma, xam nga nu ñuy def.
Man dara gënu maa metti, plan A bi yàqu rek moo ma metti.
Waaye plan B nga fi. Beneen yoon bu ñu ñëwaatee plan B bi nee ma lan la. Ci xale bi la ñuy jaar. Xam nga jaar nañ ci A mu
Mais yow jànk wax nga dëgg de.
Lan xale bi la ñuy jaar. Xam nga xale la day nooy bopp bi koppa ciy nekk. Bu ñu ñëwee Dañuy bàyyi ba mu leer ñu newuñu fi, ñu ñëw fi jaagar jaagar yi naan yuuru xale bi boobu day dal de.
Xam nga loolu xalaatuma ko woon. Yow dundal.
Li mu bëgg dafa yomb de.
Loolu xalaatuma ko woon, sama xel sax mayuma ko.
Toog sa kër, toog sa donkaas, yor say oto di dawal, di diw sa yaram ba mu li sa kilim di la ëpp.
Man de li ma gën a neex mooy ci xale bi, xale bi yaru na, teey na, doxinam neex na ma.
Wallaay.
Waaye suñu xarit bi daa bëgg lu yomb boo bëggee dégg dëgg.
Non, man dama yaakaaroon buñ ko takkalee wujju sa waaye ndekete wujju bi sax moom moo ci gën a bëgg. Wujju wa ñëw teg ko ca kaw, wàccee ko togg geeg lépp, loolu dafa yomb.
Bànneexu na ci daal.
Li ma la wax daal mooy solution bi. Taal oto bi ñu dem, lii de buñ ko defee bu ne xale bi ci boppam mooy ñëw defal ko bagage, déggoo ma de.
Maa joomi man.
Taal oto bi ñu dem parce que sama xol dafa tàng fi mu nekk nii.
Joomi da laa xam lu ñu naan joomi jaxeet loolu da laa def jànk.
Oui.
Tey ni nga def?
Gis nga.
Ci si beau.
Merci. Merci.
Tey daal dangaa sañse toog sama wet. Dëgg neexul, kontaan naa ci.
Waaw.
Tegal lii. Yoo xam nga ne nee naa la boo nekkee sama wet doo laal dara.
Doy nga ma sëkk.
Kese.
Man xaw ma fu ma nekkoon ci ban monde ba gisuma la booba léegi. Moo ma jaaxal.
Moo ma jaaxal moom.
Ah non, mais nag tarkalla dégg naa.
Xanaa xamoon ne avant tout maa ngi doon bëgg a dee. Danga sori ci sama xol bi laa su ma xëyee gis la ngay ànd ak moom wala ngay ànd ak moom di liggéey mu naan la chérie, fekk na maa ngi naan ay waay bonheur.
Kaay ma wax la ci benn affaire. Non, moom daf ma la jël quoi. Sérieusement daf ma la jël.
À ce point.
Non, bu ma liggéey wàcc war a noppalu mu toppatoo ma mbaa mu bàyyi ma xel, mais xamul sax nu mu koy defee. Wax ju bari.
Kuy sama ndey. Laa ilaha illallah. Papa. Ndee la. Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Ci kaw. Ci kaw. Yow yaay imbécile, yaa bon. Yow at mi nga jub sax ku baax juddu ci. Yow yaa bon bay wut ku lay bon le. Yow moom waxuma say wax. Yow laajuma la, bul wax.
Mais c'est-à-dire fii dara daf fi amul.
Bul wax. Kii bon bu mu def rek yaa ko ci dimbale.
Mais fii dara xew fi, lan nga fi gis?
Waaw, dara du fi mën a xew.
Am looy wax. Non non, fii dara amu fi.
Wax nga dëgg.
Dañ doon waxtaan man ak moom.
Bu dee rusul tàgge du rus. Yow papa yaa bon. Yow lan la la Ndeela mi di defal lu ma la deful ba nga topp ci Ndeela. Ah kon yow sa damay añi bi yëpp lii la. Sa damay añi bi yëpp lii la. Tu vas le regretter. Gis nga du ma la wooteel nit ñi. Du ma la may ndiiraante, du ma la yuuxu ndax njaboot gaa ngi ci kër gi laa lay bàyyi.
Lu fi jar riir moo fi amul.
Di la riit. Ah waaw waaw, amu fi.
Lu fi jar riir amu fi.
Amu fi.
Waaw.
Parce que mënoo koo xam. Ci biir kër gi laa lay bàyyi. Di la riita mbale ba nga dee ba sa xol bi tuuti des. Yow moom paagal say bagaas. Silib bu mu fi des. Noqul ca biti. Abal ma. Hypocrite bi nga doon. Man daal xaw ma lan moo tax rek nit boo koy dimbale rek mooy def lu bon.
Fii dara lu fi jar wax ju bari ji moo fi amul.
Yow moom fayam.
Loo dara amu fi. Loo mën a wax mais fii loo lan nga fi gis looy wax?
Yow laajuma la.
Waaye fii dara amu fi waaye. Eh,
Wax nga dëgg. Lu ma fi gis.
fii dara amu fi. May ma ma jàll, damay dem sama yoon.
Yow toogal fi nga nekkoon nooy nag. Man maa rek ku lay abal man. Hypocrite bi nga doon. Nit ku bon.
Waa gis nga de, xam nga rek nekk ci lijjanti yi man moom mooy loolu, damaa bari bagage. Damaa bari bagage nekk ci lijjanti yeeg yaa ma gën a xam. Boobu ba tey nag maa ngi fiy bëgg a ñëw ndax wax dëgg neex Yàlla ni nga nekkee ci kër gi dara ump ma ci.
Yu baax yi ngay def ci kër gi itam dara ump ma ci. Lépp sama mag jàng ma koy wax. Nee na depuis ba nga duggee ci kër gi ba léegi buntu waañ bi xamul sax fu mu féete. Yére mi yaay dugg ci biir ubbi armoire am génn yére yi fóot léppaas. Te jamono ji ñu toog toll nag benn xale bu jigéen defatu loolu, rawatina nag ngay wujjeeg moom. Nee danga koo jur def ko comme ndey ju la jur. Man nag kontaan ak bég ci yow moo tax ma ne duma la woo téléphone, duma la bind message, duma la vocal, damay ñëw bëgg sa néeg bi wax ak yow ndax ni ma béggee ci yow. Gis nga li fii nga teg sa tànk bi nii, bu ko fi mës a jëlee, bu la ko dara jaral ci àddina. Ndaxte nag fii nga taxaw nii, fii nga jëm nii mooy yoon bu baax bi. Ndax damaa xam bu baax sama mag nitu kese la, nii mu toll nii noonu la toll, amul daraay problème, amul problème mu àdduna. Kon nag yow boo ko fekk see ëpp ko jàmm, kon yaakaar naa seen kër day neex.
Li nga wax
Maa ngi lay sant bu baax nag di la gërëm. Loo mën ren Yàlla nga mën déwén lu ko raw.
amiin.
Yàlla mooy lu xol muñ te nga àggaleeg sa sago. Man xam nga damaa bari wax, ñëpp nee nañ man maay géwélu kër gi. Waaw.
Marie, dangaa baax rek, wallaay dangaa baax rek di wax, waaye li ma def noonu nga wax ma ko ak ñu ñàkk ma kaa wax, man moom laa war a def. Ndax nee naa kër gi duma fi wujj, ndax dama koy xoolee comme yaay ji ma jur.
Dëgg la, wane nga ko.
Mat na ma yaay, moo tax duma ñëw mukk di seetaan. Man ruus naa moom mu togg ma toog di lekk, ruus naa muy ut fóotkat mu ñëw ci kër gi di ko fóotal, dama nekk ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom tamit boo teew ma xaaxaam, xoolew ma wujju benn yoon, daf may xoolee comme doom ji mu jur, yemalew ma ak kenn. Dem na ba ay ayloo bi ñu war a def fi suñu boroom kër, moom xaaru ko. Parfois suñu jëkkër mën na nekk ci man weer, du xool sax ndax mat na weeram matul weer, laajatul ay.
Nitu kese la.
Moo tax lu ma def dama ko war a def, dama fay naar ba xoromam.
Dëgg dëgg la, waaye mënoon na la cee bañ a fekk nag, ndax jamonoy tey jii xale yi bu ñu ñëwee defante la ñuy njëkk a def ak wut ay xarit ca mbedd ma ak ay àndandoo ñu leen di jay di leen wax naan bu doon man, te koo gis mu naan bu doon man, bu doon man, bu doon man, bu defee ni nga defee. Fii nga teg sa tànk bu la ko dara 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 tax a jindi, yoon baa ngi nii, xuusal rek yow ñaajal jàll comme ni ko géwél yi di waxee. Bu soobee Yàlla di nga am ndam.
Man sama tànk tey jàmm dafa am benn projet bu ma nekkoon. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw laaj ndax am nga doom bu góor.
Doom bu góor, waaw, am naa doom bu góor.
Projet boobu nag jàmm rek la, du dara. Ndax doom ju góor moom am na foo xam ne boo fa tolloo yaa war a dimbali sa ndey.
Loolu dëgg la.
Dafa am sama benn càmmiñ boo xam ne dafa yor ay gaal yu dem Espagne. Te macha Allah tuwaar fa kaal ba mu dalee teg gaalam ba léegi, gaal bu mu mës a teg dugg na ci jàmm ak salaam. Te comme que projet bi maa ngi ciy dox ak ay nit di ci jàppale ay doomu aadama, ma gis rek ni ngay dundee, xool sa situation mu xaw a métti tuuti, may naa la ci jàppale ndax nit moom jàppale moroom mbokk mu jullit rek la mën. Moo tax ma ñëw pour ñu waxtaan ci.
Li nga wax yëpp dëgg la turandoo, waaye nag dafa fekk ni man gaal yi dañ maa doyul dara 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 toomaan. Te nag sama benn doom bu góor bii ma Yàlla may, wax dëgg Yàlla duma ko teg ci gaal yi, wax dëgg fa neex Yàlla doyuma daal, doyuma daal dëgg Yàlla.
Tom
Yàlla nag Yàlla daal moo yor bakkan, waaye nag
waxtaan ak sa xel rek, ndax sa doom ju góor nga yor te moo la war a dimbali faj bu mu gàcca. Li ngay dundee nii métti na trop, dafa métti trop.
Yàlla baax na toomaan.
Te yaakaar naa ne sa doom bu góor moom boo ko yoree danga ñaan Yàlla mu fajal la bu mu gàcca. Sama càmmeñ loolu Yàlla def na nag moom macha Allah tuwaar fa gaal gu mu mës a teg bu ne dugg nga ci jàmm. Te gaal sa bu amul capitaine bu baax du dugg, te moom ay gaalam dañu am capitaine yu baax, loolu tax ñuy egg si jàmm. Ba tax na daal li ma la koy defalee seeru, ñi ma jot a yóbbu yëpp 500 000 laa leen yóbbu, waaye comme que yow sa doole demeewul noonu, mën naa la ko defal 250 000. Boo lijjantee 250 000 ñu ànd ñu toog waxtaan, ñu xool ban jour la ñuy départ, mu dugal sa doom ji mu dem incha Allah. Defal loolu rek, Yàlla baax.
Yàlla baax na, yéene ji rafet na wax dëgg Yàlla, waaye de wax dëgg Yàlla boo bëggee dégg dëgg rek, ah Yàlla baax na, dinaa ci xalaat rek, dinaa ci xalaat, Yàlla baax na.
Waxtaan ak sa xel rek, waxtaan ak sa xel incha Allah.
Ndella, bir na ne keroog ma lay jële dëkk ba, yërmande ju ma am ci yow am ko say waajur moo tax ma jële la fa. Ngay sa taawu yaay di sa taawu papa, doole bariwu fa, ma tane leen lu mu bon bon bon, ma tane leen doole. Am na loo bëggal sa bopp, am na loo bëggal say waajur, te jamono neexu. Ma jëlee la dëkk ba indi la fii teg la sama kër, di xëy di liggéey, di la fi bàyyi yaag sa tonton. Tegoon la nag foo xam ne teguma fa kenn. Léegi la amoo loo may fayee lu dul di ngoroog sa tonton ci biir kër gi. Ndee la man gan waye di laa la wan ak gan ñàkk fayda ak gan mën a ñàkk a toppatoo sama jëkkër ba nga yow nga taxaw ne dangay ngoroog sama jëkkër ci suuf. Maa la fi indi woon pour jàppale la, maa la jàppalee tut. Waaw, bul ne ma xujj, ndax gis nga koy jàppale day fekk mu ko jàppale boppam, koy dimbali day fekk mu soxla ndimbal. Yow soxla woon ndimbal, jëkkër nga wër.
Ay tante,
Bul ne ma ay tànt xale yu tuuti nit ñi di leen jàppale ngeen di wër góor.
sama tonton la rek waaye du man. Jéem naa kaa daw ba sonn.
Nga wax ma ko, man lu ma fekke faj ko. Man gaynde jigéen laa, man gaynde jigéen laa, lu ma fekke faj ko. Du ma ak yow. Xulle ngaa xulle ba sa tonton yàqal la sa palaas, te sa tonton moom mënoo ko yàqalub sëyam, ndax du ma ko génn, dama koy ba ci kër gi. Waaye yow moom yaay ki may abal ci nii, bul ma xool ak ci naa.
Ay tante, tante dimbali ma ngir Yàlla, man yaakaaruma ku dul yow ginnaaw Yàlla.
Yaakaaroon soo ma yaakaaroon doo ne roos sama jëkkër di defanteeg moom ci suuf. Bu ma xëyee liggéey nga xëy na ci kër gi, lii ka ñu tax sa tonton bi lim la ci mu ne damay wàcc añ, allo maman damay wàcc añ. Jogo
Ay tante, danga may génne.
ca bitti. Xam nga lu ma bëgg? Duggal ci sa néeg bi, paagal ma say bagage, xoola silib bi gën a ndaw bu ko fi ba ca biti. Bu la neexee dëkk ba, bu la neexee Ndakaaru di lëmbe, yaa xam. Bu ma jógee nag moom maa la fa jële woon, danaa woo sa yaay ko génn naa la ca xaj. Am na ñoo xam ne dimbale leen mérito sax wuñu ko. Kii ak teraanga ji ma ko defal, jële ko ca dëkk ba indi ko fii, yaakaar na ma ñii daf may toogal couvriral ma sama kër, ndekkente yow xale baa ngi may riita mbale ci suuf. Waaye na dëgg Yàlla nga kaa ku mat yow de danga ma abal ci nii wala ci naa.
Ah, nëbbuma sa bopp nag. Bii saal bu yànj. Sa góor daa mooy soxor kere, man daal gëm naa kii. Lii ëpp na.
Yow tamit de xam naa kenn ëpp la problème. Yow baat dangaa nopp sama góor gi.
Yàlla tere yow tamit.
Dama xam ne saa boo ma woowee moom nga may wax, boo fi ñëwee moom nga may wax. Te nga bàyyi sama góor gi te uti góor.
Maa yaay nag daf ñoo teral nag, dëgg neexul.
Sa dara doyum jànk.
Waaye loolu sax indi wu fi. Waxi naar daal moo fi indi. Tase naa ak moom, lu ma yàqul nag da koo fàtte. Dóor ma daal la ko dese woon. Naan ma waaw, temps yi sama xel dafa nekkaat ci sa copine. Waaw, faj meer moo tax mu dem sëy ak paa bi. Loolu daal la ma wax, ah paa li mu wax du dëgg.
Yow naar na yabu ma sax, yaa ma yab.
Ah,
Ndax naar amul fit man jàkkaarloog man di ma wax kii que ce soit. Man amatuma temps naar, yaa ma ko fàttali, fàtte woon naa ko. Yow naar warula yóbbante sax nga ñëw di ma ko wax, rawatina ci biir kër gi. Lii moo tax boo ñëw du ma la teg sama soxla ci biir néeg bi laa dugal, ndax xam naa say wax nga dul yamale, say wax du yam.
ma lay avertir.
Déedéet.
Ndax naar du gan ci yow de. Bandi la, wuyu la. Baa xam nga loolu.
Kon nag maa desee xam.
Ah, dama prévenir daal, prévenir naa la.
Gis nga naar, maa ko bàyyi, maa ko suur, nekk sama biir kër gi, sama biir sëy bi, fas yéene ko sëy, jël sama paa bi taf ko sama xol bëgg ko.
Jël say matuwaay. Ah, muy dëgg de.
Waxu naar moom bul ma ko waxati ngir Yàlla.
Ah, yow tam xam nga danga di sama doom ndey. Su ma gisee luy dal sa kaw nag foog ma prévenir la. Ah, du dëgg. En tout cas daal jël say matuwaay.
Waaw,
Ndax capable na, coupable na, ñëw fii wàcc sa kër gi, def fi descente, def fi lu ko saf, du dara ci moom. Ndax wuyu la.
yow de yaa wax loolu, waaye naar xam na ma, naar xam na kuy Anta.
Waaw, baax na.
Naar na ñëw sama biir kër gi.
Bandi la de.
Maa ko gën a bandi. Kon bu boobaa dina xam ne wuyu bandee baayam, maa ko gën a bandi, maa ko gën a capable.
Waaw.
Na ñëw.
Man sax yi muy def yi sax dafa xewi. Yi kenn dakaa defatul.
Yii kenn defatu ko. Yow nit ki bana la doo dem xool leneen ngir Yàlla. Ah, ñun dañoo sonn ci moom.
Nii la ñuy def. Nga nekk ak ñoom bëgg leen muñal leen.
Yow daal billaay
Lu ne nga defal leen ko. Fu ne nga féete leen fa. Féete leen biir féete leen loo yor ñu bokk ak yow kalangaatu la.
billaahi
Nga gis sa lu baax takk ñu bàyyi ñu gis sa lu baax paa bu pare.
bëgg laa yàkkal.
Waaw jël la pour nga sëy te Yàlla rek tax.
Bañal, maa ngi fii,
Jaamu ci Yàlla am ci Yàlla. Ñu ne duñ la ci bàyyi mais naa fii la may fekk.
bu la dara metti.
Man maa ko suur maa pare ci moom.
Xoolal nañ defar suñu toogaay daal di toog xaar ko, ndax xam naa damay ragal mu jékki-jékki rek ñëw te jàppal ni maa ngi sa ginnaaw, duma la musa bàyyi.
Yow kon dangaa neex. Yow xooloo ma yow. Ndax fi fekk sama jëkkër.
Ah, wax nga dëgg nag, suñu jëkkër rek.
Souleymane, tey jii damaa ñëw toog jàkkaarloog yow, waxanteeg yow dëgg. Souleymane, diir bañ sëyee ba nëgëni sii, lan la laa la defal lu la jéeg defal? Lan laa la defalul lu la xale defal? Wuri woo ko ca mbedd ma de, nga di ko wër fii ci biir kër gi. Fi nga koy wëre mooy ma jëli jànq ci dëkk indi teg ci kër gi. Su ma xëyee liggéey, nga xëy liggéey, heure bu la neexee wàccaat duggaat ci kër gi. Dëkkante yaa ngi ci sama jànq. Souleymane, lan mooy sa problème? Keroog nag bañ ma muuree sama kër baay ma war a wàcc fii, xam nga lu ma fi dugaloon? Jënd si bàmmeel. Dégg nga sama jënd bàmmeel boobu tey la gën a dëggu ci man. Man duma ko jéeg di toogee palaasam de, bougé wu ma un centimètre, un iota bougé wu ma. Jéeg bu mat sax yëkkatiwu ma, waxantuma laa xale yu ndaw yi maa ciy bii. Fa ma la séenu woon ak fa nga dal, c'est diamétralement opposé. Ak sa grandeur d'homme bi ngay jaay, ak sa maturité bi, ak sa diplomatie bi ngay jaay, tey lépp loo doon jaay réer na. Souleymane, tey ma toogoon ne la may ma sama baat, nga may ma ko, su ma ñibbee samay parents luñ may laaj, lu la fa jële, lu ma leen di wax, sama jëkkër nangam ak nangam, dama lay weer, te au fond sax weeru ma la, sama bopp laay weer. Du ma ko def, du ma la weer, du ma weer sama bopp. Ñaari baat nag laa bëgg nga xam ko te du ñett, mooy xaw ma kan waaye ndee la moom mu ngi paak ay bagaasam. Te gis nga suba matin tin xaw ma biir Ndakaar leen di traîner, xaw ma day dellu dëkk ba, contrôlé wu ma ci loolu, waaye dootul ma ak moom ci kër gi. Bett nga ma nag, ku ma bett nga, ku ma teg naqar nga. Gis nga lii nga ma def métti na ba ci kanamu Yàlla.
Bon, man de madame, vraiment li ma bëgg rek mooy nga jéggal ma. Li fi jot a jaar ni yëpp mbir seytaane la rek la, mais man soxlawuma dara ci biti. Lépp loo xam ne soxla naa ko mu ngi fii ci man, mu ngi ci yow, mu ngi ci sama kër. Ndax bëgg nga ma, respecté nga ma, suturaal nga ma, tooxu doona bu ma mën a dugg soutenir nga ma ci, jàppale ma. Mais yëpp ay mbiri seytaane la. Bon, ma bëgg rek nga jàppale ma quoi. Su
Yaayee mën a toog
xaw ma sax lu ma war a wax, xaw ma.
xam nga loolu la xamoo, waxi kuñ jàpp la main dans le sac ngay def. Yow waxi kuñ jàpp la main dans le sac flank la nga dee ngay def. Looy wuti feneen, yaa yi laaj looy wuti feneen. Souleymane, dama laa mat tudd mat lam tabaski. Commencé jamono bàyyi na la xel. Sa àndandoo yëpp la ñee ndax sama jëmm ji. Jeegantuuma sa kër gi, damay jéeg piir.
Dëgg la.
André egsi leen. Ça va, ñu ngi ci jàmm. Ak yéen egsi leen. Baa yéen a ngi ci jàmm.
Namm nañ la. Si jàmm, sant Yàlla bu wér.
Ça va. Naaj bi tàng na de.
Dëgg la kay, jàmm.
Ça va, ça va bien.
Sant.
Ça va.
Ça va bien, ci loolu.
Ça va.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sama tante pourtant léegi la génn.
Ah.
Xaaral ma woo leen ko téléphone. Xaaral ma jël.
Toogal. Boo bëggee dégg dëgg na tante Ndour yaa ñu indi toogal. Maa yaa ngi ci jàmm.
Ça va, maa ngi ci jàmm waaw.
Namm nañ la.
Ça va, maa ngi si jàmm.
Ñëw nañ fi boobu ba léegi ñaari yoon fekk ñu la fi.
Dëgg la.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm waaw.
Ça va.
Ça va bien.
Ka jongo ma xale bi.
Macha Allah, xale bi kay.
Maa yaa ngi ci jàmm. Sa tante fu mu dem?
Soriwul de, si koñ bi rek la dem.
Macha Allah.
Maa ñëwagul léegi.
Ma xam naa léegi mu ñëw nag.
Ah, boo bëggee dégg dëgg nag, te yow mi yaa ñu fi indi. Ndax dégg sa jaloor yi ngay def ci kër gi ba nga ñëwee ba léegi, yaay togg, yaay fóot, yaay bale, yaay raxas, yaay def lépp. Sa tante ne non, balaat liggéeyu kër gi sëf la lépp. Loolu pour lan? Ñaari baat laa la bëgg a xamal. Day sëy ngay sëy, jeeg la ngay jeeg. Yaa ngi dégg? Bu naan nii nga naan tante di lemm lemmal, won ko ne carrément kër gi ëppale wu la fi 2 mètre.
Tamit dëgg.
Ah xarit.
Tamit dëgg.
Ah.
Pour lan ka di ko nangu? Xale bu jong ma mel ni yow.
Dëgg dëgg.
Magum jëmm teg la fi, di la toggloo, di la yàqloo, ngay bale, di raxas, di fóot. Mu ne nongu heure bu xëy diw yaram ba mu liis tuwaar fa kàll la. Yow da nga war a togg ba fure, yàq ba yàqu. Pour lan? Lu ko fi jaar?
Jaaxal
Xale nga, dangaa toll sa buntu àdduna, defaral sa avenir. Sa tante bi boo ko toppee du baax ci yow de.
mukk. Te xoolal li ma ci gën a nakkari nag mooy bu doon danga koy defal ku ko jar du am problème, waaye maam lim la yekk li boo ko déggoon weñ bu ci dag dee.
Jaru ko de. Waxuma loolu sax, dangaa fàtte keroog ba ñu àndee ci sëriñ ba, dangaa def li ngay def neen la, du neen de,
Ñooy ànd de, fu ñu jëm ñooy ànd.
du neen de. Bañ demee ci sëriñ ba lam fa def, damaa tiit sax.
Sama téléphone bi bu ma la génneloon vocal yi fi ne lépp ci li mu wax ci yow nga ba àddina. Ñun nag dañ laa bëgg ñu gis la ngay dox ndànk, di wax ndànk, dëgg ndànk.
Di wax naa
Moo tax ñun nañ ñëw prévenir la. Gis nga boo sàgganul yow wee doo ko dégg ci kër gi, doo jur doom
Anta,
tamit dëgg.
ci gàttal.
waa.
Tante dem nga ma ñëw.
Waa yow
Dem naa ma yéen kañ ngeen fi yow.
moo yow yàgguñu fi ci loo ne yow léegi lañ lay laaj.
Maa ngi nii rek. Waaw, damaa génnoon ngeen soriw ma.
Ah yaa ngi si jàmm.
Maa ngi nii.
Sànq ba tey ñu ngi lay laaj te Anta ak a baax
Xale bi xanaa ndeysaan
Ah.
ak a yaru,
da ko dañoo accueillir nag ndeysaan, ndeysaan wallaay
Ah, Anta de amul problème, tiituma ci moom.
baax la def yaru.
ndeysaan.
Ba ñu
Anta moom
Yaa ngi si jàmm?
ñëwee de ba léegi mi ngi waxtaan ak ñun.
Ci loo nekk?
maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va?
Ça va.
Tey de sañ nga nag, foo jóge?
Namm nañ la doom day
Fii rek laa demoon, soriw ma.
baal dox
Ndox meen
baal dox bi.
Ça va?
sa tante yaa koy ngeen.
Waaw.
Accueillir nañ.
Noonu la.
Naa àgg si biir indi leen lu sedd.
Ah.
Waa
Waaye bala maa dem rek damaa bëggoon nga may ma 2 minutes
Amul problème.
ndax wujju laa ci kër gi de, waaye ba ma ñëwee ba léegi doom nga ma jàppee.
Wallaay te mooy problème.
Aw ma lu ma naqari, dégguma lu ma naqari,
wallaay ndeysaan, dangaa baax rek.
te li nga ma wan loolu laa jàpp, te duma tricher sama diggante ak yow, ndax bëtu yaay laa lay xoole.
Ah déedéet. Ndeysaan.
Ñoom ñii ay tata laa leen di xoole, ndax damaa jàpp ne say xarit lañ. Ñii de fii ñu toog su ma leen déglu woon doo fekk,
Ah
Kër bu fa.
ah
su fekkoon dama leen a déglu doo fekk.
Ah lan la?
kii mën naa sos de.
Damaa tiit man,
Eh, tëj leen seen gémmiñ.
Yow kii mën, yow kii yow garaaw nga de.
Lan la?
man de damaa tiit sax.
Ñuy wax eh noppi leen. Lan moo xew?
Ndax fi ñu toog nii wax bu ñaaw bu ne duwul nañ ko sama bopp ne ci yow la jóge.
Ah.
Arab
Yow doo wax lu la wóor, yow doo bàyyi nettali lan lañ fi wax.
Lu ne fexe nañ ko.
Eh, kañ ngeen di tëj seen gémmiñ yi ngeen bàyyi ko ba mu pare ngeen wax.
duñ ko yàggal ndax sos, duñ ko bàyyi ndax soskat la.
Yow dama ne doo noppi.
Yow ñaata at nga ànd ak ñun kii nga ñuy jëndee.
Eh, laajuma la noppi. Laajuma la nga tëj sa gémmiñ ngay leb-lebal. Eh, waxal yow ma dégg.
Ñi de wax nañ ba ne ni ma nekkee ci kër gi sax tayuma ko, danga maa yóbbu ci sëriñ.
Ah ay.
Kii garaaw na
Yéen nii rek.
amul.
Anta jërëjëf.
Maa ngi àgg si biir.
De eh Anta doo dem.
Eh yow di nga wax di ngay pare dem.
Anta déedéet Anta. Li may wax ak di ko def da ngay toog di ko gis maak ñoom. Gis nga ñii xamante nañu. Tey jeeg bi mooy wax jeeg ba nga xam ne buñ leen daan sonal man ngeen di woo. Ma di ko lijjanti. Seeni mbusóor jéego yor yor yi ngeen doonee naafeq yi saytaane yi. Xoolal ma kii moom mu mel ne tara mesin kii mel ne big ma ci sama kanam. Yéen daal ay jéego yor yor ngeen taskatu kër yi man sama kër gii bala maa eh upp gàcce ngay upp ëlbatikul nga jàkkaarloo ak man.
Adja dafa tàng.
Laaju ma la laa wax. Ku jóg dee jóg le ku ci jóg jéggi sa néew tey. Xanaa yéen da ngeen maa fàtte.
Sama kër ngeen bëgg a tas. Dem na ci nag ba ci yéen wax ngeen ak man faale ma leen, ngeen ñëw ci sama kii di wax ak moom. Ñu ne deete waaye yow big mama yow nga ne yéen a nga yema mbaraan sama jëkkër di ko envoyé message. Yow taramis yow yaa jàmb lépp yow.
Dangaa juum de.
Eh, man su may wax kenn du wax, man la te man rek lay doon. Naafiq yi, saytaane yi ngeen doon nga ni fang mel bala ngeen di jóg man maa leen di wax ngeen jóg nu ma neexee ak nu ma ko santire laa koy defee. Nee naa leen gaynde guy nelaw kenn du ko yee, jaanit bu nelawee boo ko yee bu la fittee da ngay dee ndax doo gis ko ko lukk. Da ngeen maa indilwaat ah ci sama démb di ma lekk loo sama mbañ, ma ne ngeen jóg.
Moo ne Adja guerre bu ne guerre la.
Ma ne laaju ma leen. Ayca ba tal sama miir bi xool ko mu mel ne sama coin bi, kii ni mel ne taraamisin. Xool leen, xool leen, xool leen mbete marakis.
Man moom nekk xaw ma ñu war a tas ko.
Soo ko waxee dara dinaa la fekk foofu te su ma la fa fekki dinaa la dóor ba bërëng la. Man jeeg bi may wax naa fekk yee seytaane yi ngeen doon te ñaari fan ñetti ngeen ñëw ne ma amuñu dépense amuñu lii. Yow nag yow marakis moom mu bële bi nga sol maaka moom na ma nanga ko takk ci mbuus yónnee ma ko ma saraxe ko li ngay bonte yees. Big mama moom yow gaa doo am jëkkër ndax góor ñi lu ñuy bërëng lañ bëgg. Anta jërëjëf, réccuwuma lu ma jëlee woon def na doom ju ma jur. Gis nga genre yi dee leen toroxal, bul xoolal bu leen déglu da ngay gumba tëxlu ay naafekk lañu ci mën lañu njëkki woo ma toroxal leen ñu ñëw ci yow. Doom da ngay xale ku leen mës a sonal man lañu woo, waaye dakk na tey te pareeguma ci ñoom. Dem nañu nag ba naan dañuy mbaraan sama jëkkër ki toogoon fii moom di mel ne sama coin ba, ki ci des di mel ne taraamisin ñu taxaw naa ñii de li ñuy wax yamu leen fii. Waaw Anta dangay nelaw
Man tamit sama bopp bi ma xaw a metti.
sa bopp mooy metti, dangaa taal ba pare.
Waaw. Déedéet, dem naa marché ba ñëw sax.
Ah kon bàyyil ma dem taalal la.
Déedéet, bàyyi ma taal.
Déedéet dama tëdd sa néeg rek nga noppalu.
Bàyyi ma taal, mën naa taal.
Déedéet xoolal demal tëdd sa néeg nga bàyyi ma togg añ bi, maa la ko ñaan rek.
Mën naa taal tànta. Déedéet, bàyyi ma taal.
Te nga bàyyi ma dem taal rek naaj na.
Bàyyi ma taal, dinaa mën a taal. Sama bopp bi seet
Ah moon nga ma bàyyi ma ñëw taal añ bi de.
ma taal.
Man de xale bii xaw ma ku koy yar, waaye billaahi def na ci moom jikko ju baax joo xam ne Yàlla bu mu seytaane dugg. Ay lii jafe na ci xale yi tey de.
Waa mon chéri, lan la ngay absenté de? Lu xew?
Non, du dara sax, du dara.
Mais wax ma lan la, lu xew? Maa ngi remarqué depuis sànq waxoo, en plus yaa ngi absenté, yaa ko.
Bébé, xam nga bon nga nekk ak nit relation durant lu yàgg, ñu xëy benn jour rek ñu takk ko, xam nga loolu dafa metti quoi.
Luy loolu? Ka lañ takk foofu?
Imagine toi nga dund naa ak kooku lu nekk.
Mais kan la comme takk?
Anta
Mais kuy Anta?
mooy keroog ouais kooku.
La fille de la dernière fois au resto? Ma ko yow fàttee goo kooku ba tey?
Non, du loolu sax, mais
Yow xool nga kooku, xool ma. Anta maa ko dàq, maa ko long, maa ko large, nga xool ma yow di xalaatat Anta.
oui dëgg la, mais xam nga rek lu ñu dund dafa yàgg. Man nobuma ko, c'est vrai, mais dañoo dund loo xamante ne lii mooy loolu quoi.
Mais yow doo nit yow.
Non, wuy ma, wuy ma Anta, yow tamit xam nga ne man yow laa bëgg.
Anta, et tu oses m'appeler Anta?
Gis nga ki nga naan caga.
Maak moom ñu ngi dund loo xamante ne nii je ne l'ai jamais vu avec toi. Mets-toi dans la tête que entre toi et moi, c'est de l'histoire ancienne. Je n'ai même pas tourné la page, mais plutôt changé de livre. Alors s'il te plaît, sors de ma vie et
Waxoo dëgg yow. Yow kon yow wéroo. Naa fa di rek quoi. Yow sa diggante yow noonu la facile. Yow da ngay dugg nga génn. Mais yow sa dugg nga xool yaa ko moom. Heure tëj. Waxoo dëgg laa maa la ko wax naa fa. Yow jàppal jigéen ñi fooyee nga fi nekkee. Ñàkk fayda ngay ñàkk fulla yëpp. Waaye di nga xam dugg ci man génn la ci man. Xam naa fa su ma jógee ci yow ba pare. Wóor na Yàlla boo wëttee jigéen sax doo ko xool di ngay ñàkk fulla yëpp.
Cëm. Di ma ngaa ruus daw fii nga sëgg di waccu, xam naa ne loolu moom am na luy xeeñ moom kër gi moom lu fiy xeeñ.
Loo mel ni enquêteur ci kër gi nii.
Non, enquête ma sax, damaa bëgg mu leer rek. Xam nga looy waaj lu nga koy waajal ci mu leer nañu sa bopp bi.
Yow yaa ma gis ma waajal dara fii.
Bu ma nëbb, wax ma tuf li géeg sa xam nga yooyu jotaay yooyu am na lu xew. Lii xeeñ Yàlla li ñu doon war yaa ko jàpp. Na nekk góor nag ndax ngénte taaw la. Syndicat laa jëm utal la tool ak mat loo bëgg ma utal la ko.
Aada ma catu.
Non, du ma catu.
Yow dara damaa dal.
Dara dalu la, waaye damaa bëgg mu leer ñu gérer sécurité bi, rawatina man doy naa ci.
Yow balaa nga di màdd ak tool doo xaar ba ma dara dal ma yow.
Léegi nag xoolal, dama lay bàyyi ba dara dal la, mais doxantu bi dem géej ak yooyu yëpp maa ko gérer, maa ko engagé. Xam naa sama nijaay amul jot, mais man dinaa la gérer yooyu yëpp, yow bul werante.
Ko neexuma xaar ba
Te bu ma jaftee nag, dégg nga, léeg-léeg ngeen jaftee ma xaw a naqari deret te yooyu baaxul, du ma arrangé, dégg nga. Gérer, maa ngi ñëw.
Waaye jënk grand bi wér na est-ce que?
Eh, kii kay léppam ñëw.
Mais nu ngi gisee jigéen bu jongo ma rafet, yow xooloo ndax am na jëkkër wala amul jëkkër, nga naan ko dama laa nopp, nga naan ko ba tey dama laa nopp, waa kii wér na.
Te boo ko gisee.
Kii am na melokaan de, laaj na defaraat.
Non, li kenn mësu koo gis. Te li ma ci gën a naqari, li ma ci gën a naqari ba naqari ma dafa ñëw ba sama biir saal, toog ba sama biir saal bi di ma waxam ñàkk fayda yooyu. Ñoom daal gis nga jëkkëru jabaru moodu moodu yi teguñu leen ñuy lenn, respecté wuñ leen.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Te dama xamul loolu pour lan tamit. Ñoom daal yaakaar nañ ni ku fi sa jëkkër nekkul rek war nañ laa mën a cokkaas, war nañ laa mën a kolaas pour am ci yow dara.
Seen xel a toll foofu nag.
Mais pour lan loolu?
Loolu la de.
Façon bi mooy ñi nga xamante ni jabaru jàmbur moom duñ ko bàyyi mu sedd.
Seen yëf la de, dañoo sikk de.
Mais loolu pour lan?
Seen bët a xotteeku. Lu ñu gis yaakaar ne pour ñoom la.
Mais ñun ñi taamu ñun ñi taamu jëkkër bu tukki, ñun ñoo ko xam ni mën nañ ko gérer. Waaye duñ la ci bàyyi, duñ la ci bàyyi.
Effectivement loolu la de.
Boo fekkente ne nag dangaa kolaas koo xam ne dafa nooy bopp, da lay topp. Waaye dégg na li ma ko wax moom de, bu amee jom, bu gisatee jigéen bu dem, moo xam am na jëkkër wala amul jëkkër, du ko sax xool.
Ah, kii laaj na defaraat.
Kii koy wax ma la defaraat.
Kii am na defo de.
Te nag boo ko gisee yii ponkali daal mu sol, xeet yi ensemble am Lagos ba Icotaf daan defar, yaa ngi koy fàttaliku.
Aka ya.
Daal mi réew mi mel ni entraîneur noonu, waaye dootu ko defeti moom de moom.
Waaye nag jànk neexu ba neexul. Yaa jongo ma nag.
Yow mi ma dangaa jong ma, waaye du moom, du dama xam ne mos lii moom lii tey jii bu ma ko xoon maam Thierno day rey boppam fa mu ne.
Da lay rey nga naan la yow lay rey, danaan la yaa ko may kanam, nga naan la bu ko xalaata wax muy jëm kaw.
Maa ko may kanam, waaye li ma ko wax da koo doyu.
Waaye góor ñi moom mooy lool.
Li ma ko wax doyu ko. Ku mu doon yow it lii ma ko wax dong nga koy wax.
Waaw, loolu moom dëgg, mais am na tamit benn côté tamit ñoom ñooy xool comportement bi si jigéen mën ko fréquenter pour wax ko loolu de. Sénégal si boppam moo toj, respecté wuñu kenn. Da ngay dox ne am naa jëkkër, ñu ne lan mooy jëkkër.
Waaye dama xam yow moom ci jëmmam romb laa ko def dem romb ñëw mu ne ma xàmmee ma la ci koñ bi. Lii de ah yow xamoo kii sax mu mel ni entraîneur bu dof noonu.
Ak am fit.
Ma chérie, muñ ree yeeg manière yeeg say façon yëpp lan la lu xew?
Kontaan. Papa, imaginer lii ba ma la ko wax, lii dama la koy jaay.
Jaay?
Waaw.
Yow la nga war a yor loo xam ne dama koy jënd ci yow.
Waaw, bii moom dama la koy jaay moom. Ci imaginer lii rek.
Sama xol bi moo glace, moo sedd.
Comme sedd na sa xol, soo ma ko jaay ma jënd ko lan.
Imagine waa léegi jigéen bu nekkee si néegu sëyam lan lay sàkku?
Ngërëmal jëkkëram,
Ak lan?
njaboot gu barkeel.
Ci pa lii du ma la ko wax, lii foo ma wër-wër loog yow.
Pour lan?
Waa dama ëmb.
Dimbale ma ngir Yàlla nga takk indi. Yow xam nga ni man mënuma laa jural doom, munul nekk. Takkal indil ma.
Wuyu ma,
Xale daagu ci kër gi sax di daw.
xoolal, dinañ ci waxtaanaat, dégg nga?
Ma ne takkal indil ma te nga bàyyi doxaan.
Dégg nga? Te nga bàyyi di ma tuumaal. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal hatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jox ko adiya.
Ah, malaayka
Ah, sama xol sedd na. Yow yaa ma bettee lii.
kontaan
Man lii rek laa doon sàkku sama àddina. Li nga xam ne moom laa doon wër am ko. Sama xol sedd na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Est-ce que xam nga ne lii trésor la?
bu baax naa kay ak man trésor laa am tamit.
Xoolal lii na nga ko toppatoo. Xoolal jaral na ma, xoolal lu ci war yëpp man dinaa ko def. Si jaree sax dootoo génn néeg bii, toog fii lépp di la fekk si fii, dinaa ko def.
Waaw, dama bëgg glace.
Kese.
Glace bu fee.
Te maa jënd li usine bi defar glace teg ko fi.
Waaw, ak dibi.
Kese.
Ak foie.
Yow li may laaj laajagoo ma fi dara. Li sama xol seddee nii nga may wax ay dibeek ay glace ak gis nga sa caprice yi na nga ko bàyyi.
Woote de.
Jàmm rek laa lay doy, jàmm rek.
Yaa tey sase nga de.
Ah, damaa demoon si kër tante Xadi.
Ma Xadi.
Tante Xadi. Soosu mati faroon xaalisam.
Ah waaw.
Waaw, moom laa demoon këram.
Ki ne nekk ngeen ay xarit si diggante bi nii.
Ah, loolu de la Yàlla dogal. Moo tax def lu baax rek am solo.
Ah, loolu moom dëgg la.
Léegi nag ba ma fa demee dafa am lu ñu doon waxtaane. Xam nga toogaay bi yàgg na.
Trop.
Ñu doon seet ay pexe nu ñuy def ba jéem laa jàppale. Situation kër gi moom kenn du la ko wax ndax ñoo ko bokk dund.
Dëgg la.
Kon xam nga lépp. Léegi nag bi ñuy waxtaan noonu mu am lu ma proposé. Mu proposé ma maanaam pour dem tukki. Tukki bi nag ngay dem pour dem ci gaal yi.
Gaal.
Waaw.
Waaye est-ce que gaal yi wóor na?
Ah, gaal yi de doom wóor na wóorul.
Mais yaa xam di wërsëg si gën a.
Gaal gi sa papa Babacar Diop bu Tëngéej moo ko yor. Kon foofu xel mën naa daw ndax yàgg na ci gaal yi. Navigateur bu mag la, commandant de bateau. Yow jarul ngay ragal dara. Gaal yi lu mu wóoradi wóoradi sa kër baay gi liggéey naa fi loo xamante ni doo dem mukk di fa des.
Dëgg la, waaye gaal yi yaay booy tamit xaalis moo fay dem.
Waa xaalis moo fay dem gaa, parce que moom nee na ma su ma ko joxee 250 000.
150 000.
Dina ko lijjanti ba nga dem. Booy xool lépp lu ma amoon ci or daanaka jaay naa ko.
Waaw.
Lu ma amoon ci yére bu baax jaay naa ko. Mais am na benn lam bu ma sa papa joxoon.
Lam boobu moom dama yoon du bokk mukk ci li may jaay, ndax dama koy téye rek di xoolal sa papa. Mais nag situation oblige. Lam boobu nag laay mujjee jël jaay ko. Su ma ko jaayee ëpp na 250 000. Léegi ma jox ci sa tante Xadi mu lijjantil la li mu wax.
250 000. Parce que loolu légal na, yaay booy?
Ah, jaam daal amul lu dul yaakaar. Yaakaar te nag di nga dem ak jàmm, di nga ñëw ak jàmm bu neexee Yàlla suñu borom.
Waaw, baax na. Xam nga man yow yaa tax may dund, te xam naa ne yow moom man lépp lu ma mën a def pour yow nga am rek dinaa ko def si kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Comme noonu nga ko gisee, amul benn problème.
Bu neexee Yàlla.
Incha Allah heure boo paree rek wax ma.
Ay ëmb.
Waaw, mu nekk nii nag moom, ah, li ñoon ñaan am na, toppatoo ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ba pare kay lay wax.
Li ma lay yëgal mooy xamul dara ci ëmb.
Dëgg la, xale la.
Dénk naa la ko, xoolal li muy lekk, li muy naan, ni muy toogee sa xol.
Amul benn problème. Comme niñ doon ñaan kay Yàlla may nañu ko. Damay renforcer waat sax wut beneen jànk. Waañ bi moom bëggatuma ko faa gis, néegam sax defar loo mokk. Waaw, nañ koy defar léppam.
Man d'accord naa, damaa bëgg nga jël ko teg ko foo xam ne yow daal mu ngi sa loxo. Soo bëggee dégg dëgg.
Fi ma la teg fi ma la teg wala?
Waaw.
Fi ma la teg mu jël sa place en attendant.
Déedéet.
Ah, boo bëggee tax mu jël Ah, ma boole leen.
Na boole ñu rek, boole ñu. Waaw, boole ñu rek.
Bala moom mu gën a kii.
Non, boole ñu rek. Mais topp
Maman, instant bi kay dama lay bàyyi rek moom rek da Yàlla defal ko jàmm. Ah waaw.
Loolu mënul ne.
Bàyyil ma bàyyi la ak moom.
Déedéet, toppatool ma ko, dénk naa la ko.
May toppatoo bëccëg bi nga may toppatoo guddi gi. Liñ doon ñaan Yàlla may nañ. Yàlla na am ay seex.
Amiin yaa rabbi.
Benn bu góor ak bu jigéen.
Mu tuddee la benn bi.
Ah, dafa jaral laaj.
Kon baax.
Dangay laaj wala danga xam.
Damaa xam.
Benn bi man, benn bi sa xarit Baye Niass. Ah, waxal.
Loolu dina ma neex de.
Ah, torop foo ne soxna Aïcha Baye Niass loxo du ko ñu ñaan rek Yàlla def jàmm ci barke Yonent bi.
Baax na. Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Kontaan naa. Nouvelle boo mu mës a annoncé bi ma ci dàqal. Xale bi dama koo bëgg rek te Yàlla sax. Sama naqar moom bis ni ki tey xamul ni dëddu na ma.
Macha Allah.
Kontaan naa ci bu baax a baax. Ci rafet kaal bari jàmm.
Maa la gën a kontaan.
Jonga may góor la de. Maa la wax li.
Ngay jonga may Yàlla. Ajana.
Jonga may góor.
Waaw, dimanche moom baax na trop.
Xam nga toute une semaine ngay xëy liggéey, may liggéey, te awma lu dul dimanche pour toppatoo la, daf may neex torop nag.
Ah non, dafa am solo sax.
Ma toog di la gérer, xam nga, ak tout ce qui s'est passé dernièrement. Bon, xam naa ne sama ñàkk approche ak yow moo koy waral genre.
Dafay am solo parfois ngeen di bàyyi xel seen jëkkër yi, di leen toppatoo. Nit soo ko amee muy sa jëkkër di sa borom kër, looy liggéey liggéey am na solo macha Allah, mais nag dañ ciy bàyyi xel, di ko bàyyi xel tuuti. Ah.
Yéen nag góor paa, yéen góor ak gileem a yem de. Malgré que ah on nous sacrifie bien, mais da ngeen ne ci garab gii di seenu bee garab, loolu rek mooy seen défaut nag paa. Ah.
Bon, xam nga nag li passé moom c'est regrettable, nañ ko fàtte, mais xam naa ne daal moom war ngeen gën a góorgóorlu ci toppatoo seen jëkkër yi, day am solo, day am solo, waaw, day am solo.
Incha Allah, man li nga bëgg rek ci laay ne. Mais au juste Anta egseegu fi?
Anta, bon, elle devait venir aujourd'hui, hein, waxoon na ma dina fi jaar tey, n'est-ce pas?
Waaw.
Ah oui, kon on l'attend.
Et tu sais que Anta bi may woo, elle était enthousiasme hein.
Ah, c'est bien ça.
Et te ni ma waxee ak man, il paraît que Anta dafa ëmb.
Ah bon?
Oui.
Ah, ça c'est une bonne nouvelle.
Dafa ëmb de.
Loolu moom daf may neex parce que nag vraiment bëgg naa gis samay sët, gis samay petits enfants.
Wallaay. Ah.
Ah oui, loolu moom su amee dinaa ko defal cadeau bu am solo macha Allah.
Par contre man nga defee nu may def comme man nekk ma grand-mère nunu yooyu, ah, chaque jour maa ngi ci liggéey bi, aw ma jotu boot fab. Xam nga man doomu Anta pour téye ko daf may neex, mais nag je vais lui offrir un grand cadeau am quand même.
Ah mais c'est ça, loolu moom mbégte la, mbégte la vraiment des petits enfants ci famille day am solo.
Ah. Mais nag bëggoon naa ñu waxtaan tuuti.
Waaw, à propos
Parce qu'il n'est pas temps que ñu wax Anta que ne yaay mu ngi dund?
lan? Non.
Pourquoi?
Waaw, mais yow itam Waxoon naa la nañu bàyyi wax jooju, ñu teg ko ci suuf. Période bi ñu toll ak ni ñuy dunde, macha Allah, yaa ngi fi, maa ngi fi, Anta manqué wul dara. Non, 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 il faut pas lui dire ce genre de choses di yàq dundam, di perturber sunu. Non, il faut pas le faire.
Pas qu'on se dise la vérité, harmonie bi ñu nekk, c'est bien beau, mais seules les montagnes ne se croisent jamais. Anta, il est temps que ñu wax ko vérité bi.
Loolu dëgg la, mais gis nga Anta, fii ñu toll nii soxlawul dégg genre nouvelle yooyu. Parce que bon, dafay perturber dundam. Yaa ngi may wax nii dafa, elle commence à prendre, oui, commencer jël grossesse ba pourquoi ñu war fi wax wax yu mel noonu di perturber dundam? Ça, je ne suis pas d'accord.
Du perturbation pas, c'est en ce moment-là que Anta si la soxla nag amour yaayam. Bien vrai que amul woon amour yaayam, sama amour rek doyul. Yow tamit, ah, man dama taxaw comme te man si ka man place Anta laa taxaw, man jigéen la. Dafa am instant boo xam ne boo ci tolloo yaay rek moo mën ci yow dara. Paa nañ xamal Anta ne que yaay mu ngi dund, deewut.